Talaata 16 ci weeru août atum 2016, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beek ponk ci gën a fës: takk der ba ñu jàpp mu doon ger, tey jii nag la procès am xëy ubbi. Moom agent boobee nag, procès bi ñu doon ko amal ci tribunal des flagrants délits. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci ak suñu ndaw ma ñu teewaloon foofu du Aminata Mbare Sow. Beneen ponk, syndicat démocratique bi ëmb chauffeur yi ci Sénégal bootu ci CDTS, tey ji nag daanu déposé ab bataaxal ngir yëglu ni daañu soobu ci ab grève. Jàpp nañu ko 17 ak 18 ci weer wi. La leen naqari nag bokk na ci ni leen douanier yi sonalee, waaye njëgu carburant bi la ñu ne nañu ko wàññi. Au Conseil des collectivités territoriales, bànqaas bi amul benn solo bu ñu dee xool sax, ay nit yu ñu bëgg a jël rek def leen ca te seenub liggéey taxu koo demee noonu. Kàddu yooyu nag tukkee ci secrétaire général bu RND, docteur Diallo Diop. La ñu xamle nag mooy RND ak Yoonu Askan Wi, parti yi lee dañuy boycotté wote yi nga xamante ne bëgg nañu ko amal. Sunu gantey ji maître El Hadj Diouf la. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ci kanam tuuti daanu waxtaane lu jëm ci bànqaas boobu di Haut Conseil des collectivités territoriales. Daañu demit ba diwaanu Ndar Géej, wax ci feetu Assomption bi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal ni kii démb. La fa ñëwoon ci askan bari nañu lool, takk nañu seen lim toog toll na ci 10 000 mbaa lu ko wees. Lu ñu jàpp nag ne ay ndaw la ñu bàyyi ko fu ne ñëw foofee ca Saint-Louis, Ndar Géej nag, ngir amal fa Assomption boobee ca plage bu Hydrobase. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy touristes yi rafetlu nañu jikko yi ñu gis ca Ndar Géej, ndax jàpp nañu ni askan wa fay yeewoo bari nañu teraanga te tàllal nañu leen loxo bu baax a baax. Tàggat yaram daan ci àddu ak CAN 2017 ca Gabon, juróom-benneelu journée bu groupe K bi dinañ ko amal, Sénégal di ci jano ak Namibie. Liste bi jëm ci 24 gaynde yi xam nañu leen ba noppi, ndax entraîneur bi publier na ko niki tey ci suba. Bokk na ci liste boobee Ismaïla Sarr bu Metz, waaye ñett ñoo xamante ne dellusiwaat nañu, muy Famara Diédhiou, Diawandou Diagne, Saliou Ciss. Daañu ci toftal yéen kaay xëye. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci ponk yi, bu ngeen taaxiloo ñu yaatal ko. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, takk der bu ñu jàppoon muy ger, moom nag tey ci suba ñi ngi doon amal ab procès fële ca tribunal bu flagrant délit. Moom takk der boobee, niñ ko waxee rek nag, ñi ngi ko jàppoon ci wàllub ger. Procès bi tey ñu xëy ko amal. Sunu ndaw Aminata Mbaare Sow moo ñu fa teewal. Du ñàkk Aminata Mbaare Sow ñu jokkoo ak moom ci biir xibaar yi wala ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen, muy syndicat démocratique bi ëmb chauffeur yi nekk fii ci Sénégal, bootu ci CDTS. Ñoom nag fi mu ne tey jii daañu déposé ab bataaxal ngir yëglu ni daanu soobu ci ab grève, banque seen yoxo. Loolee 17 ni ki suba la ñu ko jàpp ba gannaaw suba. Ñu jàpp nag ni ñoom syndicaliste yooyee di chauffeur si, li leen metti bokk na ci ni leen douanier yi sonalee, la jël nañ leen huit, waaye tamit njëgu carburant bi la ñu wax ne nañu ko wàññi bu baax a baax, ndax loolee bokk na ci li nga xamante ne naqari na leen. Ki nga xamante ne nag moom mooy secrétaire général bu syndicat bi daal na ci addu, yëkkatin ci ay kàddu, muy Modou Ndiaye. Ñu teewlu ko ak Mame Biram Diouf.
Ngir waajal màggal bi.
Kon du ñàkk ñu dellusiwaat si, ma delluwaat si rek, muy syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb chauffeur yi nekk fii ci Sénégal, bootu ci CDTS. Tey dinañ daal di déposer ab bataaxal ngir yëglu ni daañu soobu ci ab grève, muy 17 ak 18, suba la ak gannaaw suba. Ñoom syndicaliste yooyu di chauffeur si, li leen naqari nag bokk na ci ni leen douanier yi sonalee, waaye tamit lañu bëgg mooy ñu wàññi njëgu carburant bi. Ki nga xamante ne mooy secrétaire général bu syndicat bi di Modou Ndiaye yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko ak Mame Biram Diouf.
Tax ñu d'accord ci, gis nañ ne monde du transport dañu sonn, divisé wu nañu. Li ñu war a mën a boole muy défendre intérêt professionnel, matériel et moraux et de son membre, ci loolu lañ nekk. Moo tax ñu d'accord ci grève bi, ànd ci. Xoolee am na suñu yeneen mbokki syndicalistes yoo xam ne mën naa ne pendant 9 mois dañ ko grève, li ñu grève mat na 30 jours. Ñun bu ñu nee année bi xaj na dañ ci toog benn jour wala ñaari jour pour mën a saafara suñu ay jafe-jafe. Kon yaakaar naa ne askan wi war na mën a ànd ak ñun ci loolu pour comprendre nañu, mais jóguñu pour seenal askan wi, dañu jóg rek pour régler suñuy problème. Te niñ ko mën a régler, syndicaliste mooy dafay wax, bu waxee buñ ko déggul mu yëngu-yëngal ci yëngu-yëngal ci lañ toll, nañu comprendre rek. Beneen syndicat Moom moo déposé plateforme am, ñu nar ko jàppale ci xeex boobu. Mais aussi suñu syndicat nu dafa déposé plateforme boo xamante ni bi 14 points moo ci nekk. 14 points yooyu, liñ ci namm mooy liy jafe-jafe chauffeur yi, ñu lañbat ko, ñu càmbar ko ba nga xam ne du ñu àggaat ci war a geraw. Looloo tax ñu déposé suñu plateforme revendicative. Bokk na ci baisse de prix du carburant. Bu ñu nee baisse de prix du carburant, du jaaxal kenn, parce que gis nañ ne barilu pétrole bi bientôt, depuis presque un an wala 2 ans, bu li depuis un an mi ngi ci moins de 30 dollars. Pourquoi pas gasoil bi warul mën a ñàkk li muy dal ci sous-région bi yépp? War nañ ko mën a wàññi, dañ ko war a mën a wàññi. Du caagi nag rek da nga naan wàññi naa taxaw fii. Ci aussi li ñuy wax laissez-passer bi nga xam ne dañ koy jël ci commissariat booy génn Dakar, laissez-passer boo xam ne année 60 61 lañ ko defoon, loolu vraiment méngootul ak jamono ji.
Mi ngi noonu kon, yëglu nañu muy syndicat boobee ëmb chauffeur yi ci Sénégal. Nee nañ nag suba daanu soobu ci ab grève bu nguurug Sénégal taxawul ci seen i jafe-jafe. Wax nañu ko, bokk na ci ñi leen douanier yi sonale, waaye njëgu carburant bi la ñu ne nañu ko wàññi bu baax a baax. Lu ko mooy suba daanu soobu ci ab grève. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Bànqaas bi amul benn njariñ. Booy xool sax dañu ko teg rek ngir dugal ci ay nit, waaye booy xool tamit seenub liggéey daanaka amulul njariñ askan wi. Loolee gis-gisu secrétaire général bu RND la, docteur Diallo Diop moom mooy wax. Nee na nag RND ak Yoonu Askan Wi dañuy boycotté, maanaam banque seen yoxo ci wote yooyu ngir fal nag conseil yi nga xamante ni ñoom ñoo war a bootu ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Fatimata Ba Diafara Ba ci leeral la.
RND, Yoonu Askan Wi di ay parti politique yoo xamante ne duñu bokk ci wote membre au Conseil des collectivités territoriales. Li ko waral moo di ne dañoo jàpp ne bile institution amalul benn njëriñ askan wi.
Genn wàll ci ñi fa nar a toogi, président ci boppam moo leen di tànn, tabb leen, fal leen. Kon xam nga loolu du élection, nomination la. Leneen li ci des mooy kuréel googu dina lekk xaalis bu bari te du am benn njëriñ, du amal benn njëriñ askan wi.
Institution bile ñu ne dafa wuute lool ak bi nga xamante ne moom la CNRI proposé woon ci assises nationales yi. Docteur Diallo Diop ne boobule institution da doon gën a dooleel askan wi, waaye itam élus locaux yi.
Li leen wutale mooy di ne kuréel googu ni ko CNRI tëraloon moo naroon féetee kaw ab doxalin bu bees bi nga xam ne dañuy naroon a cëral conseils municipaux yi, communaux yi ak départementaux yi. Ñuy ñaan suñu ay ndaw yi ñuy teewal ci kuréelu gox-goxaan yi, muy conseils municipaux yi ak conseils départementaux yi, ñu dumooyu boobu pal.
Mu teg ci sax ne CNRI li mu proposé ci ay réformes yu am solo yëpp, njiitu réew mi président Macky Sall yi ci gën a tuuti la jël, muy loo xamante ne rafetlu ko.
Li ci ëpp daf ko jël sànni, def ci tànn ay sew-sewaan yi nga xam ne yooyu daanaka amul benn solo, yooyu la jéem a wéyal, wante njëriñu réew mi ak njëriñu askan wi taxu ko jóg.
Au Conseil des collectivités territoriales, mu ne daanaka ak Conseil économique, social et environnemental benn la. Li ci njiitu réew mi bëgg rek moo di caser clientèle politique am. Loolee waral sax ñu gis ñàkk déggoo gu metti ci biir mouvance présidentielle bi.
Fatimata Ba, ñu di la jaajëfal. Suñu gan maître El Hadj Diouf. Maître, dellu di la nuyu. Laaj bu njëkk maître, Haut Conseil des collectivités territoriales, ni ñu ko gisee ci reportage bi, jàpp nañ ne bànqaas la boo xamante ni amul benn njariñ, muy gis-gisu docteur Diallo Diop, waaye gis-gisu tamit ñu bari fii ci Sénégal. Yow noo gisee loolu? Am na njariñ wala amu ko?
Yow miy toog, yow mi may seetaan télévision, yow mi may dégg, seetal lan la la mën a indil, lu mu la yokkal dara. Kon xam nga ne amul benn njëriñ. Du voter loi comme assemblée, du càmbar budget comme assemblée, bien que assemblée bi sax boo koy seet sax amul benn njëriñ, waaye am na lu muy def loo xam ne bu ko deful réew mi du dox, ndax kon budget bi du jàll, bien que tàccu ma fa ak nalaw ma fa ëpp. Mais lii moom Sénat sax ko tane, te Sénat sax daana càmbaraat loi yi comme assemblée. Mais bii li tax mu ñàkk fayda te amul benn njëriñ, te amul lu muy yokk Sénégal, lu may xañ ñu suñu wërsëg, suñu alal di dem ci mbedd mi di tuuru, mooy dañuy collectivité territoriale, donc département yi ak villes yi, communes yi, ñoom ñoo fay daje ak ñi président tànn. Ñu ne bu ñu fa dajee pour xalaat rek la. Ma ne waay, ministère de la décentralisation Ak ay conseillers techniques am, ak ay département, ay direction yii liggéey di ko xelal, di wàcc terrain bi, luy seen njëriñ? Parce que gouvernement ku nekk dafa am loo moomee. Intérieur mooy seen affaire policiers yi ni muy doxee, affaire sécurité bi. Kon loolu jarul aussi ñu am conseil boo xam ni pour day jàppale Abdoulaye Daouda Diallo. Am na ay services techniques pour yooyu. Agriculture noonu, waaye décentralisation aussi noonu, am na ay services spécialisés pour di ci réfléchir. Ma yokk ci ni am na lu ñuy wax Association des maires du Sénégal. Bu dee président daa bëgg ku koy digal, ku koy xelal ci affaire maire yi, ndax ñu ngi dox, lan lañ soxla, maire yëpp la ñuy daje, am nañ seen bureau, Aliou Sall moo koy présider. Mën nañ bu ñu paree tënk seen i difficulté, seen i coono ak seen i bëgg-bëgg, jébal ko président. Association des élus de département, bu ñu gisee département yi li mu soxla, seen assemblée générale ak seen bureau dina tënk seen i coono, jébal ko président. Ma ne kon waa Haut Conseil, lan moo fi liggéeyam? Lan lay xelal président? Bu dee ñooñu jóge ci mairie yi ak ci département yi ñoo fay daje, te am nañ kuréel yooyu ba pare, am ministre boo xam ne loolu mooy liggéeyam ak département am, ma ne lii ay caaxaan la.
Kon ndax dangaa bëgg a rejoindre li ñenn ñi wax naan recaser clientèle politique bu chef de l'État?
Xam nga, man maa njëkk a wax ñëpp, dafa doone duñ may déglu. Maa njëkk a def conférence de presse nii d'accord ma ci Haut Conseil des collectivités territoriales, amul njëriñ, ndax bu dee structure la boo xam ne pour xelal président la, am na ko ba doyal ci ministre am, ci association des maires ak des départements. Kon boog soxlaatul beneen boo xam ne ay milliards la. Kenn dégluwuma. Mën na leen bi ñuy wote constitution bi, référendum, ma ne danaa ko wote, ndax un, bëgg naa mandat bi jógee ci 7 ans ñëw 5 ans. Deux, Macky Sall la àndal, te am na ñoo xam ne dañ ko def référendum contre Macky Sall, oui ou non pour Macky Sall la woon. Mais ci biir dafa bëri point yoo xam ne d'accord ma ci. Man leen Haut Conseil d'accord ma ci. Assemblée nationale di tànn ay juge Conseil constitutionnel, ñu ne président assemblée dina tànn ñaar. Ma ne président assemblée, depuis indépendance am ba léegi, président de la République moo koy tànn.
Mais est-ce que point bi nga wax
Moom muy tànn président assemblée ba pare, président assemblée di tànn ay juge comme ni mu tànnee cinq juges. Kon kay moo tànn yépp.
Mais est-ce que point bi nga wax léegi, wane woon nga ci sa position ba mu leer? Parce que Référendum bi moom bokkoon nga ci soutenir quand oui.
Ba mu leer naññ. Référendum bi dafa bëriwoon ay points.
Waaw.
Bu doon benn point rek la bi ma intéressé woon, ndax 5 ans yi dañ koy wàññi 7 ans ba 5 ans, man loolu moom intéressé woon. Dañ cee dëxiñ nag yu bëree bëree bëri. Moo tax ñu naan bon, ñi wote woon non waruñoo wote léegi ki ko ci affaire kii bii nii au conseil.
Ñi wote woon waaw.
Man waaw laa wote woon pour que référendum bi jàll.
Jàll, mais point bi ci nekkoon, xanaa bàyyi woo ci woon xel? muy
Mais point yi, est-ce que point yi dafa bëri woon? D'accord moon ci yëpp, mais am na yu ma d'accord, comme ñu wàññi mandat bi de 7 ans à 5 ans.
Mais bii ci la bokkoon au conseil.
Déggoo li ma la wax? Léegi comme d'accord woon ci benn rek wala ñaar rek ci lu ma 13 points, est-ce que yoon la woon aussi mu wote non? Non, damay laaj rek, bu dee 13 points la, deux yi d'accord ci, da ngay wote non?
Xëy na dina am ñoo xam ne.
Est-ce que bu deux points rek bu dee neexu la ci nga, da ngay wote non? Non, xam nga moo tax dama bëgg nit ñi logique. Man ci 13 points yi ñu teg, nee naa leen yii ñaari point neexuma, mais danaa ko wote. Un, pour que mandat bi jógee 7 ans ñëw 5 ans, c'est plus important.
Yow daal mandat bi rek moo la ci intéressé.
Moo ma ci gënoon a intéressé. Am ñoo xam ne nag ñoom dañoo wote non ba pare, te ñu ngi bëggoon mandat bi jógee 7 ans ñëw 5 ans, parce que ñu ne way gor cee wax ja ñaani bañ na, 5 at lañ bëgg. Mais bu non bi jàlloon, kon président bi 7 ans lay def, defaat 7 ans, muy 14 ans. Kon ñoo ñu wote non sax xamuñ lu ñuy def foofu. Mais au conseil, dama yàgg wax, dama def conférence de presse Café de Rome nii, maa ngi wax président Macky Sall na dellu ginnaaw ci au conseil. Au conseil bi, xaalis milliards yooyu mën na régler problème mu wér-gu-yaram. Grève yi boobu, éducation ñu ngi grève, syndicat yi tous les jours ñu naan du ñu joxe note yeeg, ñuy menacer enseignants yi, di leen convoquer ay gendarmerie ak ay police, ay réquisition lu masul am. Ma ne waaye balaa ñuy régler problème yi yëpp, ay police, gendarmerie, yóbbu ay enseignants di leen toroxal, nañ jël milliards yi au conseil bii, waaye dimbale njàngalekat yi, seen xel dal, ñu jot liñ soxla, suñu doomi jàng ëllëg ñu mën a yore Sénégal.
Ci dana amam du am, li leer ba leer mooy jàpp nañu date bi. Yow léegi lan mooy sa position?
Waa, xam nga ni dina am. Waa, président nag.
Ànd ak di soutenir.
Loolu tere ma ànd ak président. Xam nga président nag, man moomuma ko. Du parce que dama ànd ak moom rek que lépp loo xam ne moom laa bëgg Mu fekk ma ci. Comme moom it du fekk, du tax lu mu bëgg rek ma fekk ko ci. Ku nekk da ngay am sa marge de manœuvre, da ngay am sa dignité politique, am sa indépendance politique de pensée et de réflexion. Am na point yoo xam ne maag président ñoo ci ànd, ni ñu yore réew mi, plan Sénégal émergent, Sénégal jëm kanam, mu ngi tabax ay pôle de Diamniadio, ay université yu bees, mu ngi liggéey. Mais am na point yoo xam ni du ma ca mos a d'accord ak moom.
Mais est-ce que ànd bi mën nañ ne ànd bu ñoŋ la, bu fekkente ne seen idée parfois day fantasiro fii?
C'est normal, loolu mooy ànd. Ànd du tarbiyu, du ma taalibeem ba loolu lu mu bugg rek moo tax ko ci fekk. Moom it du ab yambar boo xam ni président boo xam ni lu ab partenaire wax rek mu topp ko ci. Xëy na moom xelam li mu ko may mooy def au conseil am. Donc ci biir ànd bi daal am na point yoo xam ne ñoo ci ànd, point de convergence, am na aussi ay divergence. Mais ànd boo xam ne yéen ñeen a bokk lépp, gis-gis yëpp, kon kay daa dem seet ci partem, nekk APR benn yoon, bu fekkee ñoo bokk gis-gis totalement.
Lu jëm également ci coow li, xëccoo beeg mbiccoog mbaaloo bi ci wote yi, ndax gis nañu ni ñu bari nee nañ Macky Sall am na koo xamante ne moom la soutenir, bëgg ñu tabb ko, waaye gis nañu tamit ne au ñu ngi conseil yi ñu ngi xëccoo de l'autre côté. Yow loolu également, lan mooy sa position?
Xam nga, man damay ree quoi. Xam nga, l'histoire mooy li jàll dafa nekk, dafa war servir de leçon. Xam nga, bëgg cëral nit ba daaneel sa bopp wala indi musiba sa bopp, jaru ko. Gis nañ fi Sénat bu Abdou Diouf d'abord, dañ ko dem si Yàlla Ablaye Diack, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, dañ ko tabb rek 98, Sénat bi Ablaye Wade, Abdou Diouf daanu. Ablaye Wade bi mu indaatee Sénat bi mu ñëwee def ko tasoon, bi mu ko indiwaatee jox ko Pape Diop, yàggul dara moom it mu daanu.
Kon jàpp nga ni daal ñu naan moom la bëgg a jiital ci Parti socialiste, jàpp nga ni bëgg koo jiital rek la, waaye du sax loo xamante
Non, gëw xaw ma lu nekk ci boppam, li président di gént, man mënuma.
Mais yow noo ko gisee, noo ko gisee, noo ko?
Mais li ma gis mooy fii Abdou Diouf jaaroon créé Sénat, Sénat bi daane ko. Abdoulaye Wade créé Sénat, Sénat daane ko, ndax nit ñi d'accorduñ ci. Tax boo gisee Sénat Abdoulaye Wade ak bu Abdou Diouf, ba PDS kese la woon, fële PS kese la woon, à part dem si Yàlla Massoud Diop mooy Sénat bu Abdoulaye Diack jiite woon, te boobu Mage ak Abdou Diouf ñu ànd. Donc 100 % Sénat boobu pour Abdou Diouf la, 100 % Sénat Pape Diop it pour Abdoulaye Wade la woon. Léegi bi ñu nar a créé nii pour jàppale ay nit, dimbale ay nit, jox leen ay postes, presque dana am 90 % wala 95 % dina ànd ak Macky Sall. Macky bu seetloo ni Sénat amoon na, assemblée am, Conseil économique et social am, Ousmane Masseck Ndiaye jiite ko, Assemblée nationale am, Mamadou Seck jiite ko, 130 députés yu ànd ak PDS sur 150. Sénat Pape Diop, 100 sénateurs yëpp ànd ak Ablaye Wade. Mu am Sénat Ablaye Wade, am Conseil économique mu Ablaye Wade, am assemblée, ñett yëpp mu am ko. Ku ci ne yore oto, carburant mooy ñu dugg Sénégal, ñu daaneel ko. Abdou Diouf am Sénat, am assemblée, am ñoom dem si Yàlla Ablaye Diack, am ñim am ñëpp, Abdou Khadir Djeylani Sissoko, président Assemblée nationale. Abdou Diouf daanu ba xalangu. Macky Sall donc bu foogee ni moom mën na génn ci histoire, créer lii tax mu amaat doole ndax yeneen nit ñu koy jàppale, erreur la. Ña ko faloon dañ koy fal au conseil amutoon te dañ ko bëggoon jàppale ko, na leen wóolu, wóolu boppam, ñu falaat ko mu def deuxième mandat.
Doon taxawaayam?
Ànd ak Macky Sall tant que mu ngi ñuy doy. Bu ñu demee ba doyatuñu, ñu bàyyi ko fi. Na yàq bu naqari liggéey suñu liggéey.
Maanaam da ngeen koy da Ngeen di wote daal.
Ci élection bi. Non, du ñu voté. Yow déggoo li ma la wax. Suma parti d'accordul ci au conseil. D'accord na ci référendum bi, mais du ñu voté. Sunu conseil yi, maa ngi leen di ñaan bu ñu voté ji. Conseil yi ñu am ci Sénégal yépp, fu ne bokk ci ay coalition wala demal suñu bopp.
Lu jëm.
Parce que lii au conseil bi ñun dañ ko sib.
Sa conseil lim gi ñaata la?
Xaw ma ko, mais bëri na.
Lu jëm également ci nomination yi, ndax 650 conseillers yi, 70 yi, maanaam 70 yi, njiitu réew mi moo leen di tabb, yi ci des kii bi tabb ko, conseil tabb leen ko. Yow loolu également lu ci sa gis-gis?
Waaye xam nga ni moo tax ma leen xam nga affaire caaxaan la nag. Bu fekkee ni élection daal day am élection, waaye genn wàll élection 80 pour 80, 70 nomination, muy structure hybride. Waaye léegi ma posé la benn question, yow miy laaj, yow mi ñu fal, boo toogee ki ñu tànn doo ko xeeb. Xam nga ni ki say nawle daje fal la ak ki bind ci feuille rek nommé ko ndax président la, coobareem la, xam nga duñu nuroo te ñoo bokk statut.
Kay ne man haut conseil laa, ñu ne ku la fal? Mu ne président ma tànn. Kay ñu ne man haut conseil laa, ku la fal? Mu ne ah, conseil ko man ñoo ma tànn. Kon ki conseil tànn moo ëpp légitimité. Kooku mën na nga nu li ne man dañ ma tànn, dama dem compétition ñu tànn ma. Waaye kii de man de président la neex rek mu sarax ma rek poste bi ma jël ko. Te maag ki ñu tànn ñoo yem droit. Duñ ni haut conseil élu ak haut conseil nommé, bu ñu xasee ba tànn mbir mi ba samp leen, ñoo yem lépp. Xam nga ni niñ leen tabee du benn. Ki ñu fal mu ngi mel ne président bu ñu fal ak ku taxaw ne man président la.
Balaa ñuy tàggatoo, ñu gis ba tey ci wàllu fal gi mu jur coow lool ci Ndakaaru également, yenn parti yeeg jàppal bàyyi.
Waaw, dina mën a du ma bett ndax Dakar enjeu la, capitale la. Ci Dakar opposition bi daf fi gagné ci affaire élection yi ñuy wax nag, parce que bu dee élection locale ñoom ñooy dem après tànn au conseil. Xam naa danaa comprendre li tax Dakar compliqué. Par exemple ñoom bu ñu watee non ba pare bëgg a dugaat ci au conseil, xam naa du ñu mën a nangu moom Dakar ñoom it neen ñoo war a wotee daa def fal seeni au conseil ba pare ne duñ dem. Loolu aussi que du ko mën a comprendre, parce que loolu contrairement ak ñi ñëw dégg naa ñu wax fi daal non, c'est contradictoire, parce que bon, par exemple pour man c'est contradictoire, parce que man gagné wu ma ay mairie, gagné wu ma ay département. Donc bu ma contrer au conseil ba pare di ca woteel jàppale keneen, non seulement ndof la, ñàkk fayda la ak weddi suma bopp. Mais ki nga xam ne moom wat loi bi jàll na ba pare te loi bi may na ko moom ay haut conseil, am na majorité Dakar, xëy na du ko mën a gedd, di ko gedd see ay aye. Moo tax ñoom it ñu jël liñ moom, mais ci jël liñ moom boobu mën na bañ a neex sax, mais ñu jël ko. Man je comprends hein, parce que par exemple mën nga ne man contradiction la, parce que man dama voté pour le référendum, mais nangu ma dem ci au conseil.
Ñu di ko jaajëfal bu baax maître El Hadji Diouf. Maître, sant naa la, gërëm la. Xibaar yi ñu wéyal ko dem ba fële ca Sikicoor. Foofu it jàpp nañ ni lu jëm ci wàllug ni ñuy tabbee recteurs yi, nee nañ ko xoolaat bu baax a baax fii ci Sénégal. Waa société civile nag ñoo ñu taxawee. La ñu bëgg nag mooy collectivité locale nañu dugal seen loxo ci financé, maanaam joxe koppar yi nga xamante ne war nañoo taxaw bu baax a baax wàllu gëstu ci wàllu ko science. Loolee mooy seen bëgg-bëgg. Ñu amaloon ko nag ci ñetti bis yoo xamante ne nii ñi ngi ci doon jàkkaarloo ñoom borom xam-xam yooyu di xool nag ban yoon la ñuy aw ngir nag wàllu université, ni ñu ko waxee rek, tabbi ñeel recteur yi ñu xoolaat ko bu baax a baax. Leeral yeeg Boubacar Diassi.
Saytu ëtt jàng ak jàngale ju kawe ji, muy daara yu nguur gi yor ak yu mu yorul, moo doon li tax a jóg lël bii COSYDEP amal ca Ziguinchor, ànd ci ak naataangoom yu société civile.
Dañu gis ni enseignement supérieur def nañ ay réformes yu bare. Ñu doon laaj ñun ñi nga xamante ne ay citoyens lañu, lan mooy suñu gis-gis ci réforme yooyu. Ci réforme yooyu nag jot nañ ci def ay recommandations pour université bu nekk nu muy doxee ci gox bu mu nekk, mu mën a jël réalité yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox googu. Muy njiit yi nga xamante ne ñu ngi ci université bi sax, nan nañ leen di tànnee. Politique war ci am doole. Dañuy seet ñi nga xamante ne véritablement ñoo am kattan pour diriger université yi, ñu jël leen ñu diriger université yi. Beneen bi mooy ni ñuy seet pour mën a dimbali université. Ñuy xool ñun nan la ñu mën a def ak collectivité locale yi pour mën a dimbali tuuti université bi.
Bokk na ci seetlu yu ñu def ci bii ndaje ni doomu Sénégal mën naa dugg lekkool ci réewam, jàng ci ba am ay lijaasa ak xëy, te du soxla teg tànk ci daara yu kawe yu bitim réew.
Ziguinchor gis nañ ni bu ñu fi sampa université yàggul, mais léegi ñu fa tàggat commencé nañu dugg fonction publique, commencé nañu liggéey Sénégal. Donc dafa laaj ñu waxtaan ak askan wi, ñu xam université ana yan jéego la nekk di def ci coppite yi ñu indi ba ñëpp vraiment mun ko yëg, ñëpp mun ci jàpp.
Gannaaw bi ñu liggéeyee diiru 3 fan, ñii di acteurs yu jàng ak jàngale bu Sénégal soññu parents d'élèves yi ñu def seeni koppar ci jàngum xale yi ngir jàppale nguur gi.
Boubacar Diassi, cant ak gërëm ñeel na la. Ca diwaanu Ndar Géej, feetu Assomption ba ñu doon amal ni kii démb, plage bu Hydrobase daal di dellooti buum ca boy boy ga. Ay nit nag lim gu takku ñëwoon nañ foofee ngir màggal feet boobee. Seenub lim ëpp na 10,000 ndaw yoo xamante ne bàyyi ko nañu fu ne. Waaye tamit touriste yi ña nga fa woon yëkkati nañu ay kàddu, ñoom touriste yooyee di rafetlu la nga xamante ne fekk nañu ko Ndar Géej, muy jikko ju rafet mu nekk nag waa Ndar tàllal leen loxo bu baax a baax. Foofee dañu fay fekki Ousseynou Diop, Habib Seck ci caméra bi.
Feetu 15 août bi ñu amal ko ci Hydrobase. Waxtu yu njëkk yi nag xale yi daal di dem ci ndox mi, fii lañ doon sangoo. Mu mel ne nag dañu nekkoon ci seen ay famille. Xale yi mbégte la ñu am ci fête bi.
15 août bi neex na ndaxte ñëw nañ féexal suñu xol. Ah, Lii lañ bëggoon daal, dundee nañ ko nice daal, neex na trop, macha Allah.
Moo ngi nii moom, macha Allah, neex na, ñu ngi bégee. Ah, lépp neex na, ambiance bi tout.
At bu ne ay junni junni doomu aadama di ñëw ci diwaanu Ndar Géej. Atum 2016 ñu ni lu mu tuuti tuuti 10,000 ci ay doomu aadama ñëw nañ file, jóge ci ay régions yi wala boog ñu bàyyee ko ci Europe. Touristes yi la ñoom ñu nga jóge ci tugal, ñu ni at bile niñ ko passé neex na lool, te at bile di ñëw itam bëgg nañu dellusiwaat ci Ndar Géej.
Plein de jeunes, de la musique, il fait très beau, donc on est content.
Man maa ngi jóge ci France. Man nag li ma ci gën a neex bokk na ci wàllu géej gi. Gis ngeen dafa am ay xànq yu bari yoo xamante ni am na fii. Lii nag neex na ma lool, maa ngi xalaat sax ni diwoon dina dellusiwaat.
Ah bah je reviendrai, ouais. C'est trop beau le Sénégal.
C'est très beau ici. Il y a
Man Alex laa tudd, maa ngi jóge ci Angleterre. Fête bii neex na lool, Sénégal dafa neex te itam.
C'est génial.
10 fan ci weeru ut bu ne ndaw yu bare di bàyyeeko ci yenn ci gox-goxaat yi, yenn ci ay association amal ay sensibilisation. La ñu bëgg ko ci yenn ci gox-goxaat yi, yenn ci ay association amal ay sensibilisation. La ñu bëgg mooy xale yi ñu mën leen xamal lépp lu jëm ci wàllu sëy ngir ñu bañ ci loru.
Xam nga ndaw dooleem rek la yaakaar, foog na ne buy dem rek ak dooleem lépp dina ci. Alors ñun ñu jël tàggat ay ndaw yu mel ni ñoom pour ñu waxtaan ak ñoom ci seen wàllu wér-gu-yaram ak non, bu ñu ñëwee dinañu waxtaan ak seeni moroom, weccoo ay xalaat ci lépp li nga xam ne dafa concerner jeunes yi.
Fête bi lay neexoon lool Ndar géej na ñuy dundee, ñu wane ko ci plage bu Hydrobase. Midi ba mu jotee ñi ne di ay gan sukk ci boolu ceeb yi.
Ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru, wax nag ci géej geek ni muy lore. Lu toll ci ñeenti doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci géej gi bi weeru ut bi tàmbalee ba tey. Loolee la ñu nemmeeku. Club Modèle nag daal di taxaw temm ngir ñaax askan wi. Am na programme boo xamante ne sax door nañu ko ci tefes yi ngir ñaax askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci géej gi. Naka noonu it ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu dooleel maître nageur yi ngir gën a mën a fegu ci wàllug lapp. Waaye lu ñu bëgg tamit nañu amal ab conseil présidentiel boo xamante ne dafay aju ci wàllug lapp fii ci Sénégal. Leeral yeeg Pape Fara Ñing.
Ngir fexe wàññi lab yi nag ci jamono ji nga xam ne ñu ngi nekk ci vacances, plage yi di fees dell ak nit ñii di modèle nag daal di taxaw ab programme anti noyade li nu mel nag ngir ñi mën a jàppale ñii di maître nageur yi, ñu daal leen jox ay jumtukaay.
Gëm ni maître nageur yi dañ leen war a dooleel en terme d'équipement. Par exemple, plage bi am na 10 maître nageur, waaye ñett matériel de sauvetage rek moo fi am. Loolu doyul. Dañu yaakaar ne war nañu mën a am ay planche, war nañu mën a am ay boîte à pharmacie. Ki nga xamante ne dafa lab, war nañ ko mën a secourir ak ay matériels yoo xamante ne ay médicaments la yu ni mel, mais yooyu yëpp amuñu si dara.
Maître nageur yi nekk ci BCEAO daal di koy rafetlu ndax dañuy am jafe-jafe ngir surveiller plage bi yëpp.
Parce que bu ñëpp doon def ni Club Modèle, donc yaakaar naa ne problème noyade yi, waxuma la di dootul amati, mais dana wàññeeku bu baax a baax a baax. Waaw, rafetlu nañ ko trop parce que surtout appel bi monsieur Niang lancé dafa am solo, parce que booy seet ak après accident circulation, noyade moo ñëw en deuxième position, moom la ñu wax. Donc comme ni nga ko waxee, état du Sénégal war nañ jël ay mesures par rapport ak noyade yi.
Fi ñu toll nii rek ci xaaju weeru ut, ñeenti nit daal di lab ba ñàkk seen bakkan. Club Modèle nag jàpp ne mbir yi ni mu garaawee war naa mën a tax ñu daal di amal lii di conseil présidentiel ci lu nu mel.
Ngi ñaan gouvernement du Sénégal, président Macky Sall na convoqué conseil présidentiel ci problème mu noyade bi. C'est extrêmement sérieux, c'est extrêmement important, parce que fu mu toll nii ñu ngi ci mi-août, mais am na quatre xale yu ñàkk seen bakkan ci noyade yi.
Ñu joxe ay kayit ngir gën leen a mën a ñaax. Club Modèle nag fas yéene wër waaxi Sénégal yépp.
Pape Fara ñi ngi xibaaru biti réew yi ci la ñuy yegg si dem ba fële ca Gabon. Candidat ba wee di Roland Désiré Aba Minko tey jongante ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew ma di Ali Bongo. Moom nag nee na noppi na ngir xoolaat jëflante gi diggante Gabon ak France, waaye tamit noppi na ngir jongante bu baax a baax ci woteek faluk njiitu réew moomee ñu dëgmal ca Syrie. Ñay bombardé foofee nag ña nga doon bombardé jihadiste yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Alep. Xibaaru biti réew yi danañu yóbbu ba Zambie, wax nag ci résultat yi nga xamante ni tukkee na ca wote ya fa am, ndax ka nga xamante ni moom moo doon wujjeek njiitu réew ma dafa daal di weddi ba mu set wecc résultat yi. Aïssatou Paye.
Aujourd'hui au Gabon.
Ca réewum Gabon, campagne électorale baa ngay woy, jongante bi itam. Candidat bi nga xamante ne mooy Roland Désiré Aba Minko, moom nag teg na programme bu bees boo xamante ne dafa nar a soppi doxalin diggante réewum France ak réewum Gabon bi nga xamante ne yàgg nañu am ay accords historiques. Moom nag benn particularité la amit, mooy ne du organiser meeting, waaye day taxaw ca koñ gu ne di yuuxu, di délivrer ay message am ngir Jàllale programme am. Li mu gën a fësal nag mooy coppite gu mag yi nga xamante ne ndax nañ ko def ci constitution gabonaise bi, bés boo xamante ne accord historique yi am diggante Gabon ak France dinañu soppeeku. Bu nekkee candidat bi nga xamante ne mi ngi xeex Ali Bongo Ondimba, ñeneen ni candidat taxaw nañu def ab lëkkaloo gu rëy ngir jàppale Jean Ping. Candidat yooyu nag bokk na ci Casimir Oyemba ak Ngi Zuma Namba. Réewum Russie nag yónni na ay bombardier russe yoo xamante ne ñi ngi amal ay songu foofu ca Syrie ngir xeex jihadiste yi. Ki ko xamle nag di ministère russe de la Défense. Cong yi nag bi mu amee, lu toll ci ñetti dépôt wu arme ak munition jot nañ leen yàq. Ay camp entraînement yu bëri yoo xamante ne fa la jihadiste yi doon entraîné woo it tas nañu leen ci benn région bu ñuy wax Sader Ezor, mu nekk région boo xamante ne organisation État islamique fa la gën a sanc ay nëndëm. Ca songu yooyu tamit rey nañ ci ay jihadiste yu bëri. Réewum Russie nag ak Iran ñoom dañuy jàppale bu baax réewum Syrie bu Bachar al-Assad ci côté politique ak ci côté financier. Ba tax nag ne ministre de la Défense wax na sax ne ñoom ak réewum États-Unis fu mu toll nii nag nañu def lëkkaloo gu mag, amal ab coopération militaire foofu sa région bu ñuy wax Alep. Waaye ba fu mu toll nii réewum États-Unis confirmé gul dara si li nu mel. Njiitu réewum Zambie nag ñu koy wax Edgar Lungu, falaat nañ ko ca boppu réew ma ca élection yi sa Zambie. Waaye bi nga xamante ne joxe nañu nag résultat yi ba tey, ki toppoon ci moom te ñu koy wax Hakainde Hichilema, moom fu mu toll nii mi ngi contesté résultat élection yi. Li mu xamle nag mooy ne ñoom dem nañu ba am ay firnde njuuj njaaj yi bëri nañu woon ca élection yooyu le. Takk der yi nag ñoom dem nañu ba génne leen ci mbedd mi ngir wuutu violence bi nga xamante ne mën na am ca capitale ba, ginnaaw bi nga xamante ne ñetti nit ñàkk nañu seen bakken bi nga xamante ne jongante yi dooroon nañu ba léegi.
Tàggat yaram, éliminatoire CAN 2017 ca Gabon, Sénégal dana janook Namibie ci juróom-benneelu journée bi ci groupe K bi. Liste bi nag fësal nañu ko niki tey ji, 24 gaynde yu fas yéene nag janook ak équipe bu Namibie. Loolee jàpp nañu ko 3 fan ci weeru septembre fii ci Ndakaaru lay doon. Équipe boobee bokk na ci Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr nag di jouer fële ci FC Metz, waaye tamit am na ñett ñoo xamante ne delsi nañu, ku ca mel ni Famara Diédhiou, Diawandou Diagne ak Saliou Ciss. Leeraleeg Ibou Diouf.
Coach Aliou Cissé am yéene moom ak équipe am jeexal ak doole éliminatoire CAN 2017 ci war a am ca Gabon. 24 gaynde la ñu tànn ci digganteem ay équipe Namibie bi. Loolee di tombé ak début de saison pour yenn joueurs yi.
Match septembre yi, match yu métti la, match yoo xam ne la pour préparer ko yombul. Waaw, parce que xale yu bëri dañuy changer club. Am na ay joueurs yoo xam ne ci ay club yu bees nañ nekk. Mu am ay xale yoo xam ne tamit ak seen club yu ñu nekk nii dañu jàppante ak seen i entraîneur ak seen technicien parce que dañu bëgg dem.
Bokk na ci gaynde yi war a jongante kii di Ismaïla Sarr, mu nekkoon Génération Foot te jamono ji mu dem Metz fële ca France.
Xale boobu di jouer Metz tudd Ismaïla Sarr, moo xam ne xale bu xarañ la, bokk ci football local bi, joué na ci catégorie yëpp fii. Donc match yu mel nii, je pense que opportunité la tamit pour ñun techniciens yi pour gis xale yu mel noonu.
Mbiru joueur bi di Mbaye Niang tamit, taskatu xibaar yi yëkkati nañ ko ci loole, entraîneur Aliou Cissé indi ci ay leeral.
En tout cas tey dégg naa ni que pare na pour ñëw jouer ci couleur Sénégal ci équipe nationale. Loolu ñu koy rafetlu bu baax parce que doomu réew mi la tamit, te yàgg naa ko wax, fépp foo xam ne doomu réew mi ngi fa rek te am na xarañte bi te am na qualité yi en tout cas pour ñëw défendre couleur dëkk bi, je pense que war nañ ko woo. Waaw, donc mais pour l'instant amaguma benn contact ak moom. Dinañ continuer di suivre cas am, di suivre dossier.
Sénégal jiitu ci groupe K ci éliminatoire yi, mu nar a jeexal ak doole match bi dox digganteem ak Namibie. Ñu nemeeku dellu si waat joueur yi di Famara Diédhiou, Salif Ciss ak Diawandou Diagne. Mu nar a doon feetu football ndax Sénégal qualifié na ba noppi.
Liste boobee Ibou Diouf bokk na ci ni ñu ko waxee Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr nag daal di dem bees fële ca FC Metz, ñu woolu ko nag ci jongante boobee. Ñenn ci taskatu xabaar yi fare ci wàllu tàggat yaram yëkkati ci seen kàddu, ñenn ñi nag ne bett na leen lool, waaye ñi si des ñoom la ñu xamle rek mooy tànn gi lu jaar yoon la, ndax kookee di Ismaïla Sarr tey fa mu yegsi liggéey moo ko fi indi. Ñu teewlu seen i kàddu ba tey ak Ibou Diouf, Léa ñafu naa ci caméra bi.
Ismaïla Sarr, bu fekkee ne yaa ngi suivre championnat bi, je pense que ne ñëwam xel nangu na ko. Ismaïla Sarr, il a def na pratiquement catégorie yëpp. Gis nga ko ci li nga xam ne def ci CAN U23 bi amoon fii ci Sénégal, mais également avec l'équipe de Génération Foot. Donc dafa constant ci progression am, convoqué ko lu xel mën a nangu la. Mais tamit c'est une promotion, maanaam jox gëdd football local bi. Mu mel ni équipe bi léegi li ci gën a am, li ci gën a intéressant moom mooy moog Pape Seydou Ndiaye sax laay boole. Ku liggéey rek war nga mën a am poste ci équipe nationale bi.
Mu ngi évoluer si benn poste boo xam ne Sénégal bariwul ñu si bokk, bari ñu waaw ñu si xarañ quoi. Donc loolu avantage parce que excentré kooku bariwul ñu si ay joueurs quoi. Et puis bon, ñëpp xam nañ Ismaïla Sarr bi mu demee France, bi mu demee actuellement mu ngi Metz Ligue 1. Même première journée bi passé mooy samedi, même bu marqué wul, provoqué na benn penalty parce que c'est un joueur, li tubaab bi un joueur virevoltant.
Ëllëg ëllëg lay préparé parce que bon, poste bu ñu ko wooyee, poste bu muy football foofu la Sénégal am gën a am problème, attaquant excentré. Te gis nañu Ismaïla Sarr, bon, si côté yooyu, techniquement, physiquement, bon, lépp la am. Lu mu amul rek mooy expérience, te expérience effectivement si match lañ koy jëlee. Et surtout que bon, match boo xam ne la ñun amul enjeu su ñun parce que qualifié nañu. Enjeu bu ñuy am rek mooy def carton plein quoi. Je pense daf koy woo pour mu jàng quoi.
Gannaaw football, basket. Lu toll ci 10 weer ngi nii fële ca Golf Nord, ndaw ñi ñi ngi leen di tàggat bu baax a baax ci wàllu basket. Ña koy amal nag di borom xam-xam ci tàggat yaram boobee fekk baax fële ca Guédiawaye Basket Academy. Projet la boo xamante ni li ko tax a jug rek moom mooy gunge ndaw ñi bu baax a baax foofee ca Golf Nord. Dañ ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra, Adiatala Modou Diop.
Dem xare.
Gunge ak jàppale tout tànk yi di leen tàggat ci charte basketball mooy bëgg-bëgg Guédiawaye Basket Academy mi nekk ci Golf Nord.
Loolu tax ñun dañuy def lépp pour récupérer terrain bi, pour au moins xale yi ñëw balaa ñuy dem géej ak yooyu, ñu ñëw fii. Loolu c'est d'une part. D'autre part aussi, on a vu qu'à Guédiawaye tamit amul benn projet boo xam ne d'envergure. Déjà actuellement amul benn équipe Guédiawaye bu nekk ci élite. Donc ñun ñu ne dañuy def tout ba nga xam ne dañ fi def benn projet boo xam ne projet de basket boo xam ne modèle lay doon. Donc fii dañ ko tijji. C'est vrai que riverains yi ñoo gën a nekk à l'aise parce que mooy gën a accessible, mais dañ ko tijji. Képp ku bëgg a jouer, ñëwal respecter suñuy charte, suñu règlement intérieur.
Daanaka jege nañu 100 muy góor ak jigéen di ay ndaw bindu nañu ngir rek ñu tàggat leen ci wàllu basketball.
Altine la, talaata, àllarba, alxames, ajuma 3 heures la ñuy commencé ba 5 heures, 6 heures. Xale yu ndaw yi nag 30 minutes la ñu leen di jël. Ña ca des nag dañuy dem ba 5 heures ci débutants yi, dem ba 6 heures ci ñi mag. Am nañu fi nag ay règles ñu teg, mooy fondamentaux basket yi.
Guédiawaye Basket Club Academy, li ko gën a soxal ci ndorteel gi mooy tout tànk yi, wante njiit li nee na amul benn limite.
Actuellement, on est là, on a des jeunes qui ont du potentiel. On va développer le potentiel pour ñu def fexe ba ñu nekk ay basketteurs yu mag, mais aussi bu ñu demee ba xam ne war nañ mën a participer ci compétition ligue yi tamit, nañ jéem a xool ne la ñuy participer ci compétition ligue yi.
Oumar Diouf mi yàgg tàggat boppam ci béréb bi, nekk tey ji formateur ci Tibu Basket Academy ci Maroc, ci xalaatam nee na projet bi projet bu am solo la. Mu am yaakaar rekk lëkkaloo juddu si diggante ñaari kuréel yi.
Xale yu ndaw yi jëm leen initier. Booy xool loolu mooy développement, parce que d'ici 5 ans, 6 ans dinañ am équipe yoo xamante ne dinañ mën a, on va dire même si en Afrique kenn duñu si mën.
Ak académie bi, Géejawaay mën naa am yaakaar ak tax am taxawaay bu am solo ci wàllu basket ci Sénégal ëllëg.
Adia Talla, gannaaw ndaw ñooñee ñuy tàggat ci wàllu basket, mag ñi ci nekk baam ci raaye ba noppi bokk na ci suñu gaynde yu jigéen ñi. Gis nañu seen taxawaay fële ca Rio gannaaw li nga xamante ni moom mooy Jeux olympiques yi. Ñetti jongante, lu toll ci juróomi jongante yoo xamante ni def nañu ko juróomi yoon ñu lajji ñoom suñu gaynde yooyu, waaye teewul ñu yaakaar ni ba tey mën nañoo yore seen raaya ci championnat d'Afrique di titre ba. Loolee nag di gis-gisu Assane Thiam, moom entraîneur troisième degré la ci wàllu basket. Ñu teewlu ay kàddoom ak Cheikh Sadibou Diarra.
Dem xare sa morom yi di guerre ak ay 12-7 ak ay obus, nga yóbbu match 36, doo jam kenn. Xëy na nga jam benn ñaar, mais doo yem 10. Lion yi nag ba ñuy dem yóbbuwuñu nag ay kalachnikov, yóbbuwuñu ay obus, parce que préparation bi moo demee noonu. Ba pare ñu am jom, am fulla.
Agsi fi ñu agsi di dem di rivaliser équipe yi, ñu leen di door ay 8 points, 10 points ba agsi attaque yi baax. Mais ngàcce ngalaama ñoom, wallahi maa ko wax. Basket nañu te ngàcce ngalaama seen entraîneur nga xam ne bii xam. Mais dama ni Sénégalais yi, incha Allah rabbi, nañu tëdd nelaw, Coupe d'Afrique dañ koy indiwaat, incha Allah rabbi. Maa la ko wax te yàgg naa ko wax, waxoon naa ko bi Lions yi dem Coupe d'Afrique ba maa nga consultant ci benn télévision fii, ni leen Lions yi danañu dem deuxième tour. Gars yi gëmuñu woon, dem nañu deuxième tour coupe du monde ba. Ki maa ko wax, nañu tëdd nelaw, incha Allah rabbi. Bu ñu gëmul nelawul, Yàlla nangu lu mayoon ñu teg ko fi ñu ko teg nii. Non, vraiment nañu tëdd nelaw.
Amin rek la ñu cay teg muy Coupe d'Afrique boobee, yàlla na dellusiwaat fii ci Sénégal. Laata ñuy tàggatoo, ñaandu yër xët yu njëkk yu yéenekaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital Pastef gi Pastef fu na dëgg ci togg fitna Macky Sall ak waa këram. Ubbi leen Walf Fadjri. Ousmane Sonko xëy na boole Macky Sall ak Marième Faye ak mboolem lu taq ci ñoom, wax leen luy tàkk te du fay. Ci émission Opinion ca Walf Fadjri fa la ñu ko invité woon, moom inspecteur des impôts et des domaines bi. Ca la xam le ne Macky Sall kuy wër ab dictature ba yam ci moom ca ngay dëppee. Macky Sall dictature la. Ousmane Sonko ne ñu ku ne sañ na ko weddi ba mu des moom Macky Sall. Moom Macky Sall sañu te weddi na ci dictature la fas yéene yore réewum Sénégal. Ousmane Sonko di ñu fàttali benn benn jëfi dictature ji Macky Sall jot a def ci réew mi. Ba ca njëkk moo di atum 2002 ba muy woote ca Fatick, daa jaay doole force bureau de vote bi dugg woote. Ousmane Sonko nañu ko wax feeñ ku def ne fang. Macky Sall jéego bu mu teg rek ñuy gën di xam mooy kan. Macky Sall baaxul, santul Yàlla, ñàkk vision tële yor Sénégal moo tax mu bëgg a wéer léppam ci jaay doole ak di xoxutaalate. Ousmane Sonko ne ñu Macky Sall bu yaakaare ne mën naa napp askanu Sénégal ba ñu ragal ko, mi ngi nax boppam. Sonko tegal ñu ci ne li am ci inspecteur des impôts et des domaines ci biir APR, mu di parti Macky Sall bi, xaaj ba xaajaat ba amul ci biir parti Pastef. Sonko ne li ko gën a metti moo di bu ñuy wax ay mbiram, di wax la tax ñu suspendre ko, ñu bëri dañ naan manque de droit de réserve. Ousmane Sonko nañu loolee amu ci, ku ci wax loolee yaa ngay faussé débat bi. Inspecteur Sonko nañu muy Macky Sall di jabaram Marième Faye Sall ak lépp lu taq ci ñoom, di wàccaale nag waa Fayeen ba ci sax Alioune Sall. Ousmane Sonko nañu séddoo nañu Sénégal ba noppi. Sonko noppi ci loolee teg ca lu gën a garaaw, mu di li mu ne ci diggante 2008 ba 2012 Macky Sall fay na ci Amérique impôt bu jege 50 millions. Li ko waral moo di Marième Faye Sall ak i doomam nationalité américaine la ñu yore. Première dame bu Sénégal dub sénégalais, Marième Faye ak njabootam yépp, Ousmane Sonko nee nañu ay américain lañu. Sénégalais yi ñoo ngi waajal woote tabbu au conseil collectivité territoriale yi. Le Soleil nañu 4 fan ceeru sàttumbar la, 38 liste ñoom la ñu déposé. Am na ci 10 maire yu nekk ci Ndakaaru waa Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal. Enquête dina kay nañu coalition Taxawu Ndakaaru de moom Macky Sall tas na ko ak i pexem. Fexe na ba Alioune Ndoye, Jean Baptiste Diouf ak Babacar Mbengue jóge ci Taxawu Ndakaaru, taxawal seen liste bopp, fas yéene demee ca bannière Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien nañu Macky Sall yàqal na Khalifa Sall. Ay maire yu newoon ci coalition Taxawu Ndakaaru jóge nañu fa dem bokki ci Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin nañu waa parti socialiste bu ñu ñàkkee wootey au conseil collectivité territoriale yi, bu ñu mere kenn, nañu mere seen bopp. Parti socialiste mooy xeex parti socialiste ci Ndakaaru, maanaam ñoomu nen la. Zator Mbaye nañu ci xët mu njëkk journal bi Khalifa Sall ci natt boppam ak xool dayoom ca la toll. Barthélémy Dias yéene kaay bi dañu la mu gis moo di gaañi ñooy defi complot jëmee ci Khalifa Sall. Khalifa Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoom ñaar ñëpp ci xët mu njëkk la Sénégal. Journal bi ñu yëf yaa ngi ci Ndakaaru, fa la xeex bi nar a tare, fara xeex bi nar a tàngee. Populaire nañu amu ci sikki sàkk. Leneen loolu it Populaire xëy na ko ci xëta mu njëkk moo di 38 liste yoo xam ne déposé nañu ko, ñu fas yéene xëccoo 80 toog, juróomi coalition, 10 parti politique ak juróom-ñaar, 10 indépendant ak juróom-benn. Yéene kaay bi nañu ñoo fas yéene sëmbaxloo ci wote yi. Ndakaaru nag Populaire nañu fi la yëf yi nar a wullee ñaay. Au conseil, L'Observateur moom xëy ko tuddee au clash, mu di mbir mu ànd ak coow lu ne cobbay. 38 liste ngir xëccoo 80 toogu, parti socialiste contre parti socialiste gi am ci Ndakaaru. Khalifa Sall mi ñu doon fexeel te sottiwul, Benoît Sambou mi nañu fu ñu jaar coow dina am ci yëf yi ak ay nit ñu xun nag ñu gis seen bopp. L'Observateur nañu waa Parti démocratique Sénégal, waa Bokk Gis-Gis mu di gars yi Pape Diop yi, ànd jëf PADS ak waa UCS di gars yi Abdoulaye Baldé yi taxawal nañu seen coalition bopp ngir soobu ci woote yi au conseil collectivité territoriale yi. Au conseil collectivité territoriale googe La Tribune xëy di waxtaane ban njariñ la am ci réew mi. Déthié Fall, vice président bu parti Rewmi, ne ci xët mu njëkk La Tribune moom gisul njariñ la. Li mu gis daal moo di jëlee nañu fi institution bu amoon 100 nit, indi fi institution bu am 150. Waa yoonu askan wi nee ñu Sénat bi fi woon la ñu delloosiwaat, amul benn njariñ, defu fi dara lu dul yàq xaalis. Maître Aladji Diouf nee ci xët mu njëkk journal bi bu dee ba ngeen a dégg-dëgg daal moo di au conseil collectivité territoriale yi ay caaxaan la.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi nit, cant ak ngërëm ñeel na leen ñi fare woon ci machine bi. Sant nañu leen, gërëm leen, dig leen daje 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Kenn dalug jàmm ak programme yu Télévision Futurs Médias.